Ngoox no sila sunda xoywa jarga kanda moron gaynaak we ndeta cawe.
Saison de lutte 2024-2025. Albourakh Events démarre en trombe. Le 12 janvier lay doon 2025 ca Arène Nationale avec un gala de lutte à vous couper le souffle. Gris Bordeaux mooy jàkkaarloo ak Zarko. Diène Kairé war a jàmmarloo ak Fils de Balla. Pokola Baldé di ci daje ak Talfa. Siteu bu Ngor war a jàkkaarloo ak Tapha Mbeur. Ibou Afia moo ci daje ak Armée. Mathieu Préra war ci bëre ak Joker. Kirikou moo ci daje ak Baba Diakhal. Papa Bari Bari war a jàmmarloo ak Moustapha Gueye numéro 2.
Sun ngor ne e atagwaye e jangi ñalam Afrique le.
Programme baa ngi noonu, saison de lutte 2024-2025, Albourakh Events avec un démarrage en trombe. Yéen ñi nekk annonceur, bëgg a bokk événement bu rëy boobu, bëgg a am visibilité, gaaw leen gaaw jokkoo ak waa Albourakh Events pour que ngeen am visibilité bu rëy ci bés bu rëy.
A xaja njom na to fagere Babou Sarr mafatan o wang ne robantele. A xaja njom na to fagere Babou Sarr mafatan o wang ne robantele. Ila sangoy tangele.
Albourakh Events.
Waaw gars yi, salaamaaleykum. Dafa am lu xew. Dama gis ñetti adversaires yoo xam ne dañoo daje fii tuuti ñu xeex. Ah, ki ñu naan Valdo, le champion du Sénégal.
Ñu demoon tournoi moo leen mën.
Ah, bu ñu defoon tournoi.
Moo leen mën.
Bu kan Valdo? Ah, ndigal nee na ñaari victoire ma ngi fii taxaw. Valdo ngi nii, ndigal a ngi nii, Boy Sey numéro 2 ngi nii.
Balla.
Waaw.
Gis nga signe ma def.
Ñaar, benn.
Fu mu dal Dóor fu mu dal baax, ñaari victoire laa fa am.
benn fii, benn fii. Ah, Valdo.
Léegi combat bi gars yi dox nañu ko sonn. Non, barke
Yaa si yow la de.
Wallaahi xaasi benn combat du yàqu.
Mais Boy Sey, ndigal nee na daf fi am ñaari victoire.
Booy de xaaral ma
Te man ma gis ni Boy Sey bii xeere lool.
Moom daa jàpp ne si dañuy contact instant yi, moom xamul ne lamb la.
Ah.
Wala yow tolloo taay sax ñoom ñett.
Man fu ma
Te ñoom ñett xoolal, te ñoom ñett boo xoolal.
Maanaam man fu ma sut maa la man.
Te Mansour, ñoom ñett ñoo tolloo ay combat.
Bàyyi.
Tolloo ay victoire.
Def ko tournoi kon.
Waaw.
Ñoom ñett ñii.
Def ko kalaaf.
Combat la de.
Non, bàyyi da koy dëgg.
Baax na.
Combat la de.
Non, bàyyi da koy dëgg.
Kalaaf doole ci beneen de.
Ouais.
Dañ ciy da nga koy def kalaaf def doole ci beneen.
Belende man.
Non.
Belende gars yi nanguñ ko de.
Buñ fi dugalee Blindé, Blindé.
Blindé, waaw. Dina rek Belende.
Beneen bokkul.
Ay.
Blindé.
Na ñëw.
Non, beneen bokkul.
Gars yi nee nañ Blindé lañ ciy boole.
Belende.
Nii nii sax avance am bu leen neexee na ñëw. Beneen mënul bëre, amul doole.
Ñeme nga dina Belende.
Booy door na photo photo.
Non, man ndigal ndigal moo bañ a jël Blindé.
Blindé na ñëw. Blindé maa ko
Mais tournoi bi ñett ñii ku ci teg Blindé, loolu moom xoolal beneen affaire la.
Voilà.
Boo bay ñii damay ëpp wecc du bëre.
Barki sëñ Bamba da ngay wax.
Ñii damay ëpp wecc du bëre. Ñii damay ëpp wecc du bëre.
Manager am booy. Kii mooy manager
Yow manager dama leen koo ëpp.
Yow nekkal Dama ko mën.
dafa am weccatu bëre.
Bi muy wax dégg naa ko, nee naa ko nag mun nga jël avance mais bi ak bu
Ana rek ñun loolu lañ soxla sax. Ñun loolu rek lañ soxla. Pour wan la ne ñun lijjantiwuñu yooyu.
Bu ma si jàpp dama lay braqué wala pati.
Man xoolal.
Wala pati. Liggéey ay xale la, bu ma si jàpp dama lay braqué.
Voilà, su ma la Barki alxuraan.
Loxoy mool laa yor. Bu ma la jàppee dama lay braqué.
Dama lay duma, duma daan la.
Ma si géej laa dëkk. Taalibe laa du ma xoolal, du ma ragal.
Dama lay duma daan la. Yow dama lay duma daan la.
laa dëkk.
Dama lay duma daan la.
Munoo ma duma, munoo ma daan.
Alxuraan karim. Li nga yaakaar amul de.
Dama est-ce que du ma la door nga daanu yow?
Man góor yàlla mu ngi dóor daan man.
Ñaari avance rek.
Bàyyi moo ko joxe mu yóbbaale. Amoo doole. Kii ñi ma bëral ñoo ko.
Boy Seye 2 fu leen koy bàyyi.
Kan?
Boy Seye 2 ndigal combat la. Moom ndigal combat la.
Maa mën, maa ko doole.
Yow yaa gis mais ndigal jël avance bi.
Yow da ngaa reer ba sonn am reer, bàyyi ma ndekkee ko.
Pare nga.
Wër naa reer ba sonn.
Baye Ndiaye.
Ma koy ndekkee barki sëñ
Waaw Baye, kaay dimbali ñu fi, am nañ combat.
Wala ma koy ndekkee.
Lamb kër gisuma booy ma si ñeme.
Mais Baye.
Dama lay ndekkee booy kenn ragal la.
Bu ko bàyyi joxe avance da ngay def.
Le 16 février, 16 février. Baye, ñu 16 février amateur yi lii lañu réclamé.
Toujours pare.
Waaw, 16 février.
Baye.
Pare ngeen.
Baye, ñaar ñii ñu ngi ñuy bëgg rey fii.
Pare nañ bàyyi. Waaw, jeex na. Boo neexee sax nga jàmbaar Sénégal ba doomu yóbbaale ko ñu joué.
Dégg nga bàyyi.
Waaw, man na.
Woo leen seen waa kër. Kii la lay jox avance, woo leen seen waa kër mu gaaw. Amul, amul, amul.
Envoyé avance bi léegi, bàyyi du promoteur yooyu de yéexantuwul.
Boy Seye 2 pare nga.
Non, man am bàyyi man yow man lan laa lay jaaxal.
Non, kii avance am man nga koy jox.
Laa bokk.
Waaw, kon jeex na yéen.
Lan laa lay jaaxale? Jox ko Modou Mbaye mu yóbbaale.
Maa ko res.
Dem leen toog. Dem leen toog, dem leen toog.
Faale wuñ kii. Dañuy wut ay combat. Ñëppay war a am
Bu ma si yam nañ ma joxaale bii ma yóbbaale ko.
Waaye yow dëkkoon nga fi fii bu yàgg. Yow sama micro
Mais yow gis naa ne yow Valdo nga fa gën a soxla.
Waaw.
Non, laajuma booy.
Non, boobu premier avance bi la.
Boobu maa ngi armé woon avant boobu la, mais léegi saa yi nii bu ñu ma joxee ma yóbbaale ñaar yëpp. Barke Seydina Mohamed. Champion du monde Afrique la waruñu ko bàyyi waaw, ma koy jàpp man daan.
Daa mujjee door booy Dakar mu
Mais si ñaari kaaw la mujjee de.
Man du ma doon dama koy jàpp daan ko loolu force Kii su ma ko jàppee mu tëdd.
Ñaari kaaw. Mais Valdo da nga sedd quoi, Valdo.
Billaay wallaay, le 22 juin la
Général Fass yaa ngi door booy Dakar, jëlal général kay.
Waa Grand Dakar rek lay soxla de.
Ndigal la gën a nekk combat.
Non, ma raxu général nga dóor mu daanu, day général day fayu.
Oui.
Combat dàqul loolu, général bu Fass Valdo.
Oui. Combat la.
Ñun pare nañ de, barki Maam Jaara Buso.
Oui.
Waaw.
Modou xanaa
Waa Grand Dakar yëpp maay seen manager. Te buñ paree ci général booy njaxas gi day am combat.
Mais dégg naa dañ la dugal ci écurie Grand Dakar.
Grand Dakar man maay seen apporteur d'affaires écurie bi.
Waaw, Pape Pape bi sama xarit mooy président.
Et loolu c'est normal. Maay apporteur d'affaires bi.
Ba pare futur maire.
Père Bécaye moom man maa yor relation extérieure yi, Père Bécaye moom mooy yor affaire
Waa Grand Dakar.
Ba pare futur maire Grand Dakar.
Parce que dañoo bëgg roi des arènes.
Mën na faa am.
Billaahi.
Mën na faa am.
Am na potentialité bu doy waar.
Mën na faa am. Modou Xam naa ko bu baax.
Mosuma gis ku ñuy wax sniper foofu. Ah.
Non, gis naa li nekk.
Gis nga ci kiri caaco.
Gis naa ko.
Njaxas gi romb na la.
Njaxas oh. Non, li fa nekk ci potentiel kenn mais man dajaloo Dajaloo gi waa Grand Dakar dajaloo nii bëgg dara, man looloo ma tiital.
Dof bu mag bi booy Dakar gis nga ko. Parce que dafa am lu ñu gis ne ñun dañ ko fa am te dañ koy jëli.
Force la.
Kon yéen daal.
Li ngay gis ni nag jour lamb ji
Déggoo ma la, maa la mën aller retour. Aller ak retour. Tali mag laa lay daanee ba seen buntu kër. Waaw. Ba seen buntu kër. Billaay wallaay. Ndaayaan laay commencé, ndaayaan.
Ay ree nga ma def.
Ndaayaan laay commencé daan la ba seen buntu kër.
Yow bu ko kuy xeex te man damay xeex.
Man sama lamb
Yow bëggoo kuy xeex de yow.
Yow sama lamb xeex, yaa bëggul xeex. Yow yaa bëggul xeex.
Daaru Salaam laa dëkk. Daaru Këbaroo laa du ma
Man waalo laa dëkk. Yaa may kii, yow ngay tapet. Tapet bu mag nga.
Man.
Bu mag.
Man.
Yow tapet bu mag nga bu mag. Barki sëñ Bamba tapet nga. Te su ma la ko tapet nga tapet nga. Tey boobu combat laa ilaaha.
Ah, bu combat bi.
Bu mag sax.
Man sëñ Bamba booy faalewu la.
Barki sëñ Bamba kii mu gën a
Kii daa lijjanti.
Kii ma
Kii daa faale ay dóor.
Yamuñu de.
Waaw, wala dóor yi du benn.
Dóor yi du benn de. Dóor yi du benn. Sama kuub mu dalee mu tëdd.
Day de.
Barki sëñ Bamba.
Mais Youssou Ndour.
Ah. Kii du dara. Du tus.
Ay seytaane ngeen.
Yow yaay bu mag bi. Yow booy sëy yaa ngi kaf ba
Youssou Ndour, yow Youssou Ndour, combat ak Talfa yaa ko bëgg wala mu demee noonu?
Maa kan?
Talfa.
Talfa daan naa ko pare.
Mi ngi bëriwaat, lu tax nga ne ko yaa ko mën foofu?
Kan la?
Talfa kii mu tudd sax Pokola.
Bañ la bëgg yaa.
Voilà, laa bëgg bëree man. Xam naa bis boo bëree moom ngay bëgg, mais du jëlee njariñ. Man ndigal. Boo bëree moom
Mais moom Talfa moo leen di boole.
Ah.
Moom Talfa moo leen war a boole.
Waaw, bàyyi mu génn si incha allah.
Ngoox no sila sunda xoywa jarga kanda moron gaynaak we ndeta cawe.
Saison de lutte 2024-2025. Albourakh Events démarre en trombe. Le 12 janvier lay doon 2025 ca Arène Nationale avec un gala de lutte à vous couper le souffle. Gris Bordeaux mooy jàkkaarloo ak Zarko. Diène Kairé war a jàmmarloo ak Fils de Balla. Pokola Baldé di ci daje ak Talfa. Siteu bu Ngor war a jàkkaarloo ak Tapha Mbeur. Ibou Afia moo ci daje ak Armée. Mathieu Préra war ci bëre ak Joker. Kirikou moo ci daje ak Baba Diakhal. Papa Bari Bari war a jàmmarloo ak Moustapha Gueye numéro 2.
Sun ngor ne e atagwaye e jange ñalam Afrique le.
Programme baa ngi noonu.
Saison de lutte 2024-2025, Albourakh Events avec un démarrage en trombe. Yéen ñi nekk annonceur, bëgg a bokk événement bu rëy boobu, bëgg am visibilité, gaaw leen gaaw jokkoo ak waa Albourakh Events pour que ngeen am visibilité bu rëy ci bés bu rëy.
A xaja njom na to fagere Babou Sarr mafatan o wang ne robantele. A xaja njom na to fagere Babou.